Boo ko piisee ci néeg bi wala foo ko mënti piis, daanaka foofu xet ga day neex ba jéggi dayoo. Ah, dama ni yéen a doon laaj déodorant de luxe, déodorant de luxe mi ngi soog a yegg si, am na ci jaaykatu cosmétique yëpp. Waaye nag yéen a doon laaj de luxe Olympica, de luxe Hypnose, de luxe Scandale, de luxe Kenzo by Flower, de luxe J'adore, de luxe eau de parfum. Ah cëm, yooyu yëpp yegg si na. Foo dem laajteel butéel bu ndaw bi nga xam ni mooy de luxe, nga xam ni da nga koy mën a def sa saak, foo dem ànd ndox moom. Waaye it Baxuur cuuraay awa yegsi na. Képp kuy jaay cuuraay, laaj ko Baxuur awa, laaj ko Bint al Arab, laaj ko cuuraay Oud Gali Baxuur wala Pink Buzz Baxuur, yaay tànn sa bu la neex. Déodorant de luxe, parfum déclinaison des grandes marques de luxe, cuuraay de luxe, Pink Buzz pour chambre de luxe, Pink Buzz lavande déodorant de chambre. Boo ci bëggee en gros, ñu livré la ko ci saa si. Wooteel 77 555 11 11 wala 77 441 06 38. Ah, dund gu neex, xeet gu neex.
Si biiru bile mooy paludisme, mag ak ndaw la mën na gaañ.
Ngir feggu ci sibiru, njaboot gi yépp a war di nelaw ci sànke bu ñu nàndal guddi gu nekk, at mi yépp, muy noor di nawet. Bu sa yaram tàmbalee tàng, demal nu mu gën a gaawee ci kër docteur bi la gën a jege, ñu taxawu la ni mu waree. Defal la li ñu naan TDR, test de diagnostic rapide, ci lu ngeen dul fay dara ci barabu fajukaay yi leen nguur gi defal, mu di case de santé wala DSDOM. Ci 15 minit nga xam ndax da nga am sibiru am déet. Bu dee da nga am sibiru, ñu may la garab yi koy faj, ñu tuddee leen ay ACT. Sibiru feebar la buy faat, waaye mënees na cee mucc. Def li war, tàggoo ak sibiru.
Nawet baa ngi ak li mu àndal.
Man de miir naa ndax ma bëgg naa.
Fu ma mënti dem, damay yàkkamtee ñibbisi ndax xeetu baax baax ak xet gu neex gii soxna si di ma teeroo ci biir kër gi. Su ma laajtee lii lu mu ne ma xanaa Air Fraîche. Air Fraîche, ay désodorisant yoo xam ni dafa neex, di joxe touche fraîcheur bu amul fenn. Démb xeetu cuuraay baquur la la indil, tey maa ngi ci tuuti fruité. Nee na am na vanille, océane, maanaam xeetu géej, ah, jasmin coton, orchidée rose ak muxala. Su ngeen bëggee xam li may saalit dëgg-dëgg, daw leen gaaw jëndi ko ci bépp marché wala bépp boutique cosmétique. Uniparco Cosmétique, vivez votre beauté, exprimez votre différence.
Bëgguma ci moom nara.
Aduna betrama dunia sapato masina. Aduna betrama dunia sapato masina. Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara sapato masina la. Ah, àdduna, àdduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waayu ñépp lay doon. Ah, chauffeur ba ko fiir daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
Jaajëf Aliou Ba, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax et bien revenu ah.
Li nga doon way neex na de.
Et bien revenu dans l'émission Xalass ah.
Li nga doon way neex na de.
Waaw, yow yaa doon way kay.
Man mi.
Yaa fi way sa wayu fort.
Waaye ngeen la neex de, Papa Thione jël way wi bind ko def ci coono gu ne. Nga transformé way gi waxee ko la te xam naa ni ba wóoruma ndax balaa émission bi jeex du ma wax li nga fi way, ndax man lantinoor laa, mënumaa denc dara.
Way wi këpp gaal des ko way ci tefes te nga rekk te ñu dem.
Ay ci jërë ngeen jëf auditeurs yi nga xam ni yéenay déglu seen émission Xalass, le journal des faits divers. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Ma ànd ceeg Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay bëgge bu baax a baax a baax, di ziar Mouhamed Ndiaye, di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi déglu rek te ne ci réew mi ak waa bitim réew yëpp. Yàlla na leen Yàlla may jàmm, may ñëpp jàmm. Ñiy déglu nañ am jàmm, ñi dégluwul nañ am jàmm, ñi kontaan nañ am jàmm, ñi kontaanul nañ am jàmm.
Kontaanu ma de.
Waaw, Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Mënuma koo am ndax yow mayoo ma jàmm tey. Yàlla na ma Yàlla atteeg yow.
Waaw, lu ma def?
Waaw, non, dama lay wax rek. Yàlla na ma Yàlla atteeg yow laa wax.
Non, sa photo bi.
Man.
Non, photo bi de, audio yi ma ci jot yëpp di su ma ko monté ba Njaay ba jot. Non, photo bi aba kenn aba nag groupe Futurs Médias neex na.
Waa, mais lan moo Waaw, yow lan moo tax nga jël sama photo di ko envoyé nit ñi?
Waaw, loolu fan nga nekkoon? De dama ko statut rek yónnee ko Pape Cheikh daal, maa ko yónnee moom. Mais jamono yooyu foo doon liggéey?
Fee.
Fan?
Ay fu metti fa rek.
Mais soo noon nga de saay.
Foofu kay sant naa Yàlla fi ma fa génne ak bakkan.
Mais gis nga sa photo booy.
Fee maa ngi Fee la woon du fee boobu daaw ñu fay, dañu kii rek, ah da kii da frais de transport.
Diw nga, mais da ngaa weex.
Ndiaye, maa ngi lay si ay ban yow sa heure, ban yow sa heure.
Mais xool leen sama état statut, xool leen sama statut, ñi am sama numéro nañ xool sama statut.
Eh mais ban li ci nar a garaaw mooy.
Waaw.
Nañu seetaan.
Dégg naa da ngay waaj a porte plainte.
Miroir fin d'année tey. Nañ ko seetaan tey incha Allah, nii ñu ma def tey.
Waaw.
Noonu laay def ñëpp ba fin ba kii ba ci weer bi jeex. Am na ci benn photo boo xam ne xam naa dina bokk ci photo yi njëkk a dugg.
Waaw.
Soirée yu Youssou Ndour la woon ca CICES.
Waaw.
Waaw, boobu moom xam naa na ko nit ñi xaar daal tey à partir de 16h.
Mooy photo boobu moo gën a jar ci Photo boobu jar na.
C'est sur la
Xam nga porter plainte dafa xew. Génne leen sama photo ci télé bi.
Mais Ndiaye, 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 service de presse tey bi tax na Sénégal gépp di ma woo.
Lu xew?
De li nga ni xoolal problème bi waa Ndoye Bane ko koy menacé, xaw ma noo ko waxee, xam nga ni ngay revue de presse dafa garaaw.
Ah, man de li ñuy wax yëpp dama ko liñ bind, li may wax yëpp luñ bind la de.
Waaw, mais xam naa ne Waaw, peut-être boo booy bi dans la semaine dañ ko libéré.
Waxin wi la. Waaw, nañ
Booy bi tooñ na ma, porté naa ko plainte, jàpp nañ ko, defeere nañ ko, ma nga Rëbës. Taxaw nañu jugement, man dewuma woon, sama avocat laa yabal. Sama avocat dem na, taxaw na comme ni ngeen ma ñaane, ay yeneen kilifa diine woo nañ ma ñaan ma ak ay parents ñu ci baree bari, ma bind jox sama avocat. Sama avocat taxawal na ma, nee na Ndoye Bane jéggal na ko. Waaye nag yoon moom day def liggéeyam. Yoon a ko téye fi mu nii. Du man maa ko téye, justice ñoo ko téye parce que dafa def menace de mort ak pistolet.
Ak injure publique.
Waaw, mais moom démb ca kanamu tribunal ba.
Waaw.
Nee na pistolet bi mu yoroon sax briquet la.
Briquet la, waaw.
Mais am lu mu ci mën di doon rek.
Waaw.
Man ñaara tax ñett taxoon ma doon ñaan njekk mooy dañoo bokk yu bari man ak moom, xaw ma ko nag.
Kan? Waaw.
Musuma ko gis.
Waaw.
Mais dañoo bokk yu bari, doomi kaw kaw lañu. Bokk ku ñu yaakaar.
Waaw.
Te nee nañu marchand ambulant la.
Waaw.
Kon am na jom ca li muy liggéey.
Waaw.
Doon ay doomi daara.
Waaw, loolu lépp Waaw, loolu lépp dëgg.
doon ñaanal njekk. Mais ndekam magam ji la ji mu bokkal ndey ak baay moo la woon ne la moo la tooñ.
Waaw, mais
moom mu taxaw ne maa la tooñ.
Kon jeex na.
Kon jeex na.
Waa ji, waaye nag loolu lépp nag soo ko bokkee ak doon nitu daaraak doon kaw kaw ak doonu imaam ak doomu ustaas, doonu journaliste, doon loo mënti doon.
Waaw, mais non, loolu waaw, non, dëgg Ban. Ban ban
Tooñ moo baaxul.
Wax seen waa kër wax nañ ko, ñun wax nañ ko, moom wax na ko ci jëm boppam.
Ban.
Moo taxit may ma jéggal ko.
Ban yaa am dëgg.
Waa, xam naa loolu moo tax ma jéggal ko ci Yàlla rek tax. Lii leçon la.
Damay jaar fa ma daan jaar de.
Man léegi xoolal xoolal léegi Njaay.
Non, pour wax ji jeex damay jaar fa ma daan jaar de, amul rajo lañ nekk, amul dara. Waa kay, ñu dem ci xalaas bi. Nuyoo naa wala nuyoo gu ma?
Lii rëy na.
Ah déet, yow yaa ngi ñu jàpp, tëj ñu, sonal ñu.
Tëj ñan?
Jaar ca kaw.
Ñoo la tooñ.
Tëj ñan?
Baal ñu, mais wax ji jeex na.
Yéen kaw kaw yi.
Waaw.
Waaw, man da maa gën di kaw kaw.
Man de Njaay.
Njaay.
Bi mu daan yeewu daan jaar fa mu daan jaar ci suuf la, waaye tey ca kaw nga bëgg a jaar.
Bu ko bàyyiwul ba jaar fa de léegi sax kay am lu ma ci góobe gar ko.
Waaw.
Waaye ñu ngi lay ziar sama waa ji.
Maa ngi delloo seer ba maa ngi lay nuyu.
Jaajëf, ñu ngi lay fay.
Nuyu Mamadou Ndoye Bane, sant ko, gërëm ko, nuyu waa Sénégal. Di wax ñëpp nag nañu waajal la set, dañuy gàmmu ji ci Pire.
Waaw, gàmmu gi la.
Pire lamp ya tàkk na.
Waaw.
Ah.
Lamp ya tàkk Waaw, Pire Waaw, Pire moom fi mu ne nii moom Gendarme yaa nga fa, policier yaa nga fa.
dëkk ba neex na. sécurité am na fa. Waaw, léegi doxalal Bane, bàyyil. Bane, génnal Pire te dem.
renseignement yaa nga fa. Ku fa romba tekki fital dootoo ko dolli. Alassane Camara mii di doomu Mody Camara ak Assou Faye Ndiaye dafa réer. Dëkk ca Pointe Sarène Mbour. Depuis le 18 11 ba léegi ay mbokkam gisuñu ko.
Wax dëgg Yàlla, mbokkam yi sonn nañu, woote nañu ba sonn, ñu ñëwal seen bopp. Waaw, ku ko gis daal, Alas Ablaye Camara, nga dimbali ñu ci doomu Modou Camara ji ak Assou Faye.
Ca Pointe Sarène.
Ca Pointe Sarène.
Jante Rosso.
Depuis le 18 novembre ba léegi kenn gisu ko.
Bii bi jege na.
Dañuy dellu Mbuur.
Foofu la ne.
Paa bi da doon Waaw.
Xal bala ngay dem Mbour. Xalaas Express.
Waaw.
Gis nga photo yii ngeen di gis.
Waaw, lii lu mu yow?
Benn xale bu jigéen la boo xam ne.
Waay.
Nee nañu Touba la dëkk.
Ah.
Waaw, doomu kilifa la sax.
Ah. Ma xool yow.
Ah bon, jaruta siiwal ndax su.
Non, pas siiwal.
Waaw, dinaa la kon après, mais xam nga man lu ma ciy ñaawlu.
Waaw.
Mooy bu jigéen defee njuumte ba jël ay photo yu mu warut a génne.
Waaw.
Am kum ko yónnee baa mu def ci téléphone am baa fu mu ko mën di doon daal.
Waaw.
Mu tàbbi ci loxo.
Waaw.
Muy loxoy góor, muy loxoy jigéen, kooka bala muy siiwal photo yaramu neenu jàmbur, na ko natt ci boppam. Bu dee góor la, na ko natt ci rakkam wala ci jabaram baa ci ndeyam.
Loolu la xale yu góor yi wax, xale yu góor yi lay laaj fils alma foofu ay photo yu ma quinze.
Waaw, mais xam Voilà, mais ku ko mën di siiwal, ku ko mën di siiwal, def na jëf ju ñaaw.
Waaw. Mais kam ko yónnee la.
Ak ku ko mën di siiwal.
Alma photo yu ma quinze.
Ñi koy jokk jolante Ñi koy jokk, parce que xam nga ne kii di doomu kilifa, am fu mu bokk.
Billaahi, loolu lañ koy laajee. Noonu lañ la koy laajee. Billaahi.
Waaw.
Bëggee gees doo jëndi.
Xelum xale ak xelum jigéen jàpp ko. Mu def jëf ji. Fa mu ko defee fa lañ ko waroon a yemale. Gis nga gis nga baan sutura bu jeexee ci dund.
Xelum xale ak xelum
Ku sa sutura jeex nga xam ne Yàlla rek ay
jigéen ñi.
Njaay, xale yu góor yi ñooy laaj xale yu jigéen ñi ay photo, naan ma fils alma photo yu ma quinze. Boo bëggee quinze, dama lay tontu ne la dama wuti di lien.
Waa léegi, même bu fekkee góor gàtt na xel ba laaj ko jigéen.
Waaw.
Ba ak lu ko ci mën di dugal ba mu laaj ko, jigéen gàtt xel ba jox ko ko.
Waaw.
Li war mooy ku ci yam.
Waaw.
Bala nga koy siiwal wala nga Très bien, parce que bu doon sa rakk wala sa jabar wala sa yaay doo ko def.
suturaal ko. Très Dëgg la.
Man kii xaw ma ko, gis naa daal presse bi tey xëy nañu ko amee lu ne, wax nañu ko, yónnee nañ ma photo yi, mais ñi koy siiwal nañu ko fa yamale.
Non mais ñi koy siiwal sax lu ne danañ ci mën a
Ah. Borom xam-xam nee na ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne yaa ngi ci jamono di wër ayibu nit di ko wax, bala ngay jóge ci jamono dinañ sutura dina xaawee.
Ayib yu gën a ñaaw kay lañ lay wane.
Kay nañu suturaalante.
Am na waa ju tudd Babacar nekk Italie, muy waa ji. Ay xale yu jigéen lay Italie lay toog, doxaan xale yi fii, nax leen ba ñu yónnee ko photo yu mel nii. Soo demee ba bàyyi ko, fase ko, maanaam bàyyi ko ni ko maa la noboon, nobatuma la. Mu jël photo yi di ko yónnee say mbokk.
Képp kuñ ko ci defati, xamal ne yoon fii ci Sénégal da koy bañ, te boo demee porter plainte dana ko topp ba jàpp ñooñu.
Waaw.
Problème bi mooy ku ñu xas waxal wala ku ñu fa xas wane say photo yu mel nii, bu rusa dem ñàkkante ko ci yoon, parce que ay moom mënul weesu bàyyi dee na.
Da ngay porter plainte.
Comme lii am na ba pare, demal ci yoon.
Alma ci
Mais nañu bàyyi weerante bi ci réseaux sociaux.
Dara rafetu ci. Alma ci ma gens, dara rafetu ci.
Non, yi kenn ci gens yi photo yi kilifa la.
Waaw.
Kii daal Mbaye Babacar Gueye la tudd, ne ko xale yi jigéen ñi moytu.
Eggaleel.
Njaay. Dañuy agression bi, paa bi dañ ko agressé Mbuur.
Ëpp naa wax.
Ca boori kër Palais Cheikh Béthio ba, côté yooyu. Déglu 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 reporter bi.
Asalaamaaleykum, ñu ngi toog ak suñu baay El Hadji Cheikh Dieye. Moom nag daa mel ni ay samba boy ñoo ko dogale woon bi ci guddi fee ci tableau fi xam ne moo di sëñ Babacar ak Aynoumane, mu wàcc leen, mu wax leen nu mu demee.
Waaw, dem si guddi dama demoon sama kër gi nekk Aynoumane, dem seeti. Fa laa nekk ba 11h, may ñibbisi sama kër bay dëkk. Bi may ñibbisi nag la ma gaaw ñooñu dab, ñaara ma dab, ma waaxu génn koñ bi bàyyi leen foofu, ñu dabaat ma. Buñ ma dabee ma songook ñoom. Après yeneen ñaar génn, kenn ki dóor ma yat fii, mi ngi nii sama wet yi, dóor ma yat si los, ci laa daanu. Ñu jël sama bagage yëpp yóbbu. Te foofu amul làmp, amul dara, lëndëm rek moo fa nekk diggante Aynoumane foofu si armeel yi ba nga egg si tali bi, tali bay dëkk bi. Woote naa wàllu, gisuma kenn ku ma wàllu aussi. Loolu nag moo ma fa dal. Yóbbu nañ nag samay pièces yëpp, yóbbu nañ sama livret militaire, yóbbu nañ sama carte d'identité, yóbbu nañ sama carte PAMECAS, yóbbu nañ sama verre étui, lunette yëpp ak xaalis bu nekkoon si biir gi yëpp, noonu nañ ko yóbbu. Waaw, loolu daal moom fa dal ni nga ñëw nag diggante 11h, 10h30, 11h boobu lañ ma fa dem. Te tout le temps loolu daf fay am noonu si yoon boobu. Loolu kiiwul, war nañ ci jóg, ñu jéem a seet nuñ ciy def. Gaañu naa loolu nag, maa ngi nii toog, bu ma jógee fii nii hôpital laa jëm pour seet moyen bu may am pour ñu faj ma. Jërëjëf.
Mais insécurité bi daal manqué na foofu bu baax a baax.
Waaw, manqué na fa bu baax a baax, amul courant, amul dara, te nit ñi bare na ñu fa dëkk, presque la fa dëkk ci nit bare na lool. Waaye foofu daal na mu mel noonu baaxul, amul potol mbedd, amul dara. Agresseur yaa ngi foofu diggante armeel yi, entrée Aynoumane bi yëpp ay agresseur lañ.
Waaw, mi ngi noonu. Góor googu ndeysaan gaañ nañ ko nag. Ba dem mi ngi woon ci hôpital ba. Ñi war ke sécurité ba ca nu mu tuddati Mbuur ak ruq yooyu, sancaan yeeg yooyu. Ñu bàyyi ci xel Njaay, xam naa ni miin nga fa.
Mais gis nga ban xëy na moom day soog a jooy sax wala day soog a ñëw fii, mais gis nga ñàkk kaaraange gi, insécurité bi am ci Sénégal. Fépp la.
Waaw.
Waxuñu la fi benn photographe bu ñu rey fële ca Malika.
Waaw.
Waxuñu la foon jëf ju am Kër Massar. Dakar gi même chose. C'est-à-dire sécurité bi moom, luñ ko dolli rek des na. Nañ ci gën a taxaw. Ñu dem ci Waaw.
Njaay. Njaay, gi nga Barça wala Barsàq bi.
Mbëkk mi.
Mbëkk mi, xam nga am na ñu bari ñu faatu. Mais tey jii sénégalais yi léegi fee la ñuy jaar, xam nga dañuy dem Maroc, ay sénégalais yu baree baree bari bari ña nga Maroc de wut liggéeyewuñ fa. Yoon la ñu wut wun dem.
Mais keroog rek am na juróomi sénégalais yu ci faatu.
Voilà, juróom yooyu faatu. Ndaw si waaj a wax xam ne leen. Ndaw si fi mu jaar. Njaay, déglul premier élément bi.
Sénégalais yiy dee fii ci gaal gi, seeni mbokku sénégalais wala seeni moroomi sénégalais ñoo leen di jëlee Sénégal indi leen fii. Parce que tey dangay yor ambition wu tukki di ko café. Voie normale bi ñëpp xam nañu dafa naqari. Ñi nekk fii ñoom ñooy utlu ay nit Sénégal ne la man am naa sama mbokk buy yóbbuwaate, ma boole la ak moom, ñu fayeeku la sa xaalis, nga jóge foofu defar sa passeport, jënd sa billet, nga ñëw ba fii, ñu accueillir la, dalal la, yóbbu la forêt ba, teg la ci gaal yi. Boo duggee dugg nga, soo duggul dee nga. Fii loolu moo fi am. Man Nouakchott laa nekkoon di liggéey, jàng, di dajale sama xaalis, dajale sama xaalis ba mu bëri, ma takk jóg dégg riiru Maroc bi rek. Maroc moo ëpp fay, moo ëpp fay, te foofu boo fa ñëwee mun nga jàll. Ma takk sama xaalis ba mu jéggi, dem di jaar, bëgg a jaar ci frontière Maroc, Nouadhibou bi, Mauritanie bi ci suuf. Yàlla def foofu antuwul, ma ñibbisiwaat Nouadhibou, jël fa vol wàcc Casablanca. Nekk naa fa quelques mois di liggéey. Waaw, Yàlla dafa dogal dama ñëw rek am liggéey foofu, di liggéey ci benn kër naar, di liggéey, di liggéey, di liggéey, di liggéey, di liggéey, ba ñu ne ma seddaay bi de si la dugg bi di gën a bëri. Été bi nit ñi dañuy dugg, mais seddaay bi contrôle bi du bëri quoi, parce que brouillard day am. Géej gi bu amee brouillard si lay gën a neex a jàll, mooy comme ça instant bii. Léegi nag brouillard bi nag su àndul ak ngelaw lay baax. Man no décembre daaw laa jóge suñu kër, jóge fa décembre, dugg forêt bi ba mois de presque ba mois de mai maa ngi ci àll bi. Mais passe-partout boo génnee Casa war a dem Nador, entre Casa ba Rabat une heure de temps la, Rabat ba Nador 10 heures de temps la ci train bi. Coono boobu rek boo eggee da ngay doyal sëkk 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 ci clandestin, mais da ngay làqatu. Dama doon làqatu man ak ñi ma àndal ci biir Nador ba oto mafia bi jël suñu oto. Mafia bi bu la jëlsee ñu tàncaloo ci biir oto bi, dem jubali Bolingo ci forêt ba. Ñëw Bolingo nekk fa presque 21 jours. Yàlla def gisuñu ndox, gisuñu tamit ki ñu indi woon foofu. Ki ñu indi woon téléphone rek la ñu yóbbee foofu. Kim ñu boole woon tamit jël si ñu, mais kim ñu boole woon fi mu nekk ak ñun fi ñu nekk du benn. Ñu nekkoon ci benn montagne bu mag. Montagne bu fajaree dañuy daw làqatu ji ci garab yi ci suuf, ci suuf beneen côté bi quoi, du côté dëkk bi. Léegi militaire yi bu ñu ñëwee foofu, bu ñu xoolee, waaw, duñu gis kenn, après ñu dem. Parfois suñu ñëwee gisuñu kenn, mais ñu xam ne fii ay nit fii lañ fanaan wala nekkoon nañ fi, dañuy lakk foofu, lakk bunkeer yi, rakk tranquilo yi, lakk bunkeer yi. Bu ñu ñëwaatee utiwaat yeneen bant sampaat, fekk bu ñuy daw dañuy yóbbaale suñu sàngukaay yi. To xalaatal loolu, jigéen ak góor ñi nga fekk si, ah, ngeen nekk ay jigéen, nga nekk ak loolu ak ay xale góor yu nga xam ne si àll bi rek ngeen daje, bokku leen ndey, bokku leen bàyyi, mu am nigérien, am ghanéen, am sénégalais. Toog di ngay toog ay 20 jours, 21 jours doo sangu. Waaw, lekk bi moom benn togg bi la ñuy togg, ñu lekk ko mu jeex, c'est tout. Naan bi problème la, balaa fajar day fekk ndox yëpp jeex nañ, boo xëyee doo jàpp bay julli sax. Te loolu buñ lay jëlee Sénégal di la indi fii duñ la ko wax, buñ lay jëlee Casablanca di la yóbbu forêt ba duñ la ko wax. Yow kay yaay dem ba foofu nga découvrir ko, nga xalaataat xam ne lii doxul, waaw, wala lii bàyyi ma jàpp si rek. Parce que forêt bi boo ci duggee da ngay mel ni kuy drogué wu. Mooy lan? Ragalatoo dee, ragalatoo ñibbi, yow dem rek ngay gis. Te même bu nee la nit dee na léegi léegi, da nga naan ah, kooku bisa deewam moo jot, yow sa bisu dee jotagul. Dund naa loolu.
Passepartout dund naa lu nga xam ne mooy dem combat, ñu ngi nekkoon ak jigéen ku ëmb mu am doom ci suñuy loxo, parce que militaires yi ñoo ñu dàq ji woon. Kooku ci forêt bi la nekkoon ba ëmbee fa, Yàlla def ñu tase di génn combat, ñu boxé, mooy militaires yi jàpp ñu, dàq ji ñu, góor ñi daw, jigéen ñi daw. Jigéen bu ñu nekkaloon mu am doom ci suñu loxo, te ëmbam boobu ci àll bi la ko jëlee, parce que ay góor ngay fanaanool.
Dégg nga ko, Ndiaye?
Dafa mel ni wax ji daanuwul, dafa am lu ci topp.
Waaw, nee na ay góor la ñuy fanaanool.
Waaye ban ji dimbali jox ñuy topp ban.
Déglul.
Oto mafia biñ leen di dugal, oto cinq places yi dañ siy def 17 personnes, 17 dañuy sandwich, 17 personnes lañ leen di sandwiché ak ay jaasi. Buñ la nee dugal, da nga naan lii mënuma si dugg, waaye naar bi bu xàccee jaasi bi ci biir nga naan ci ruux dugg. Ñi lay jëlee Sénégal di la indi fii, wala ñi lay jëndee Casablanca di la yóbbu Nador, ñoom fi ñu toog lañu toog, yóbbu wuñu la, gunge wuñu la, tegaluñ la gaal, àndul ak ñëw ba ndox ba. Mosuma gis caamaan bu laal ndox. Man mosuma gis caamaan, man jaar naa ci cinq loxo caamaan, mosuma gis caamaan bu laal ndox. Caamaan bu laalee ndox ci duusam la wala potu ndaal, mais caamaan du dem géej. Caamaan dalay convoqué ñëw, mu fayeeku la sa xaalis nga fay, waaw, nga dem tranquilo ba tranquilo fa. Bu dem jotee ñu woola ne dangaa war a dem ci liste bi dem tey, nga takku jóg jënd sa zodiac, mbaa man xam ma jënd sa gilet, mbaa nga jënd sa chambre takk, jël sa téléphone sol ko ci ay manque, sol say daal, takku bu dëgër. Waaw, yow ci ñiy dem nga bokk tey, da ngay dem li par liste la quoi, parce que tranquilo bi day bëri nit, parfois day am ba ay 100, ay 200 personnes. Mais 200 personnes yooyu, góor ñi ak jigéen ñi, koo ci déggoo rek ngeen tëddandoo fanaana doo, jeex na. Passe-partout, xam nga ne loolu baaxul, te loolu ba ngay dem xamoo woon loolu am na fa. Man xaw ma woon loolu am na fa, mais dund naa ko foofu, di fanaan ak ay góor, di fanaan ak ay góor, di fanaan ak ay góor. Loolu moo ma gën a métti sama àdduna. Ndox mi moo gën a yomb, xanaa xamoon ndox mi déegi rek mooy problème bi. Toog biir géej ci kaw gaal moo gën a neex nekk ci biti. Avant ngaa dugg foofu la coono bi nekk, mais moo duggee ñaar yi moo am: Yàlla def nga suux dee, mbala Yàlla def nga egg, wala Yàlla def marocain bi jàpp la. Yooyu kese moo fi am. Espagnol bi jàpp la nga dugg Espagne, marocain bi jàpp la dellu si la Maroc, mbala Yàlla jàpp la nga dee ci ndox mi. Mais àll bi tar na benn tar bu nga xam ne métti na métti bu nga xam ne gis naa fa ay borom kër yu toog di jooy, parce que lan liñ leen wax Sénégal moo fa am, moo am fii Maroc. Ba ñu ñëwee ba fii fekkuñu ko fi, gisuñu ko, te loolu amul. Ñu rëccu parce que da nga jaay li nga yoroon, wala nga teggi natt, wala nga am sa yaay nu mu def ak yow, nga jël xaalis boobu ñëw, doo am courage u dellu. Léegi da ngay naan da ngay forcer, forcer boobu moo waral dee yi. Sama estati boo ko seetaanee tey, maa ngi estati benn xale bu góor, Bamba lañ ko doon wax, mooy ñi dee Maroc dimanche bële passé. Ah, tey lañu am 10 jours. Ñoo bokkoon benn tranquilo, ñoo bokkoon benn tranquilo bu ñu nekkoon. Man de maa ngi naan xale yu góor yi ak xale jigéen ñi nekk Sénégal naan damay dem Maroc pour jàll, buñ ko mës a sóoraale seen bopp. Fii jàll amu fi. Ñii dee nañu, ñii damm nañ ci àll bi, ñii kenn xamatul fu ñu nekk. Day am viol, parce que man première fois bi ma egsee Nador, waaw, maa ngi fa egg ci bëccëg, ay timis presque, ay bëccëg laa egg ci kii Nador ci bëccëg ci suuf. Léegi pour ñu yëg montagne bi, montagne bi dafa kawe. Man def naa plus de 3 heures de temps xanaa ci yoon bi. Ba may egg dafa fekk tàkkusaan jot na, fekk góor Yàlla yi nekkoon ci tranquilo bi yëpp dañoo wàccoon. Am na benn dëkk bu ndaw bu nekk ci suuf bu la ñuy fóotee seen yére yi, jënd lu ñu lekk, yéegaat. Bu fekk ñëpp dañaa wàccoon. Mais maa ngi nekkaloon ak huit jigéen, huit jigéen laa nekkandool. Mais ñun huit jigéen ñooñu, ba ñu ñëwee, xale yu góoru sénégalais yi ñu nekkaloon ak ki ñu indi woon foofu dañ ñoo couverture quoi. Léegi ñu ne ñu dem leen ngeen tëddi comme que da ngeen sonn. Ba ñu tëddee, mais xam nga rek man dama teel a yeew parce que nelaw ma nelaw bu baax, tàmmuma tëraay boobu. Mais ba ma yeewoo fajar gi ay 6 heures du matin laa génn. 6 heures fii presque mooy 5 heures du matin Sénégal. Laa génn ci biti, toog ci biti, fekk ma gis am ku taal ay mat. Ma génn ñëw toog ci tàkk-tàkk bi di jaaru. Boobu dafa sedd comme instant bi la woon, dafa sedd. Léegi nag mais ba ma nekkee ci seddaay bi noonu toog, ñu ne ma ça va, am ku ne kii jigéen la, ñu ne jigéen la kay. Léegi ba mu nekk kii jigéen la rek, làkk ko ci làkk ñag yi. Am na sénégalais bu nekkoon ci biir ñag bi ne ko yéen am na seen benn jigéen bu génn ci biti, te sama mbokk yi li ñuy làkk nee nañ ndax kii jigéen la kii toog, soo ko demul jëli mu duggaat ci biir, gars yi dinañ ko këf. Ma daal damaa toog rek ba sama càmmiñ yi kenn ne ma diw Ma ne ko naa, mu ne ma dugaatal ci biir, ma dugg, mu ne ma yow am nga chance. Gis nga ñii, dégg nga lu ñuy làkk ni Camerounais yi ak Ivoiriens yi, fii amul jigéen. Gis nga nu mu seddee, sàcc la la ñuy def, tëj la seen bunker yi, doo génn, fa lañ lay yeew. Am na jigéen ñu bari ñu nga xam ne fii lañ ëmbee. Ma ne ëmb? Mu ne ma waaw, fii lañ ëmbee de. Fekk damay gis ay jigéenu biir yu ëmb ba diis, fekk loolu ci àll bi la leen dal. Ñii dañoo nekk ak seeni copain, ñii dañ leen faa indi ba pare loolu dal leen fa.
C'est compliqué de.
Non, dafa
Ba nit li mu war a sant Yàlla dafa bari.
De yëf yi daanoogul de.
Attanuma lii.
Daanoogul de, Ndiaye.
Man attanuma lii.
Dafa des.
Xam nga, dégg nga, am na ay termes yu muy wax yu garaaw, ay bunker ak.
Ban jox ñu.
Déglu.
Jox.
Soo déggee dem combat, xam nga lan mooy dem combat? Dem combat mooy dem géej. Boxer mooy nga dem géej, militaire yi dàq la, jàpp la, loolu mooy dem combat. Combat mooy dem clandestin bi. Boo nekkee ci àll bi, yow clandestin nga, tranquilo ngay nekk, mooy fi nga ghetto bi nga dëkk, loolu mooy tranquilo. Bunker mooy ci néeg yi ñuy fanaan ci àll bi. Tegu ci géej gi dem, loolu mooy combat. Combat la quoi, loolu la ñuy wax tey ñii dañuy dem combat, yéenay takku jóg tey dem combat. Waa boxer mooy taatu géej gi, ay militaire ñoo koy dàq, ñoo koy garder. Militaires yi soo ñëwee, su fekkee dañ leen a neexal, parce que militaires yi Maroc yi dañ leen di fay parfois, mooy comment on dit, da ngay fay militaires yi, boo leen fayee muy mooy connexion. Boo fayee militaires yi, léegi ñoom dañuy puus ngeen teg dem. Waaw, bu la Yàlla dimbalee nga fay militaires yi, léegi da ngay daaxante ak marine bi ci biir ndox bi. Boo rëccee marine bi nga dugg. Waaw, soo rëccul marine bi, marine bi jàpp la. Waaw, marine bi nag instant bi yombul, yombul rëcc quoi. Tàngoor bi yombul rëcc, mais seddaay bi am nga mille sens que rëcc que tàngoor, parce que tàngoor bi dafay tàng aussi, géej gi day leer, foo taxaw radar yi, foo taxaw ñu seen la quoi. Naa combat, dem naa ñetti yoon géej. Man tegu naa si ñetti gaal, tegu naa gaal ñetti yoon. Suñu gaal bu njëkk dañoo laal ndox bi rek, comme ñi gaañu fan yi, parce que ñi gaañu fan yi am na ñaar ñu nga xam ne maak moom ñoo bokkoon benn kër ba ma nekkee Tanger, moo ñi gaañu sam dimanche bële passé si guddi, ñoom Baye Fall. Yoon bu njëkk bi dañoo tegu rek, temps bi yàqu. Ba temps bi yàqu ko, kii bi da lay sànni, géej gi da leen di sànni quoi, zodiac da lay sànni zodiac bi. Ba ñu teeree fekk militaires yi ñëw nañ si ñun. Après si ñu lañu marine militaires yi jàppee, xam nga buñ la jàppee dañ lay yóbbu police, enregistré la, yendu leen fa ba ngoon, sànni ji leen frontière ba Mbeli Milan la ñuy sànni ji. Dem beneen deuxième combat bi, dañoo dem ba biir géej, suñu gaal marocain bi jàpp ñu, marine bi, waaw, parce que dafa amoon ñu yóbbaale woon ay chargeur, te chargeur day jàpp radar, radar yi jàpp ñu, localiser ñu. Après si lañu dañoo toog rek ay 5 heures du matin, 5 heures 30, ñu seen marocain bi di bonde di ñëw, ñu ne ah, fii de baaxatul. Ah, léegi suñu troisième combat, suñu gaal moo xar quoi. Boobu altine si guddi la tombé woon, suñu gaal moo xar. Léegi ba suñu gaal xaree nag, boo fekk soriwuñ quoi, jëluñu océan bi. Xam nga da ngay teggi océan bi, boobu jëlaguñu océan bi. Ci la ñu woowee fekk booy dem combat da ngay yor téléphone bu ndaw secours. Téléphone boobu day am numéro salvamento, mooy salvamento mooy marine espagnol bi. Pour booy rombee international, international boo fa eggee mbartal la, boo fa rombee wàcc mbartal bi, léegi da ngay jéem a woo salvamento ñu localiser leen, sauver leen. Mais su fekkee da ngeen am accident avant ngeen di egg ci mbartal bi, léegi marocain bi ngeen di woo. Bu la ngeen woowee numéro secours marocain bi, marocain bi jël si leen. Suñu gaal bi moo bënnoon, doon dugal xaroon, doon dugal ndox tuuti, xam nga. Léegi ba muy dugal ndox nag, xale góor ñu ne gaal bi mënul dem, gaal bi di diis quoi, di dugg ndox ñuy ŋàcc, di diis di dugg ndox ñuy ŋàcc. Si lañ woowee marine marocain bi. Si sens marocain bi, dans 10 minutes marocain bi jël suñu, localiser ñu, jël si ñu. Loolu moo ma teree jàll. Mais suñu dernière gaal boobu, après sama yaay si la yëgee ne, waaw, sama yaay mu ngi Dakar, sama yaay si la yëgee ne damay dem si gaal yi. Waaw, parce que dafa am sama benn mag bu góor moom fi nekkaloon, dama làqatu woon, tàgguwuma ko, sama doomu nijaay la. Sama doomu nijaay boobu nag moo woo sam papa ne Aïcha wax nañ ko ba sonn, bañ na, dem na, bañ na, dem na. Léegi nag après si lañ ko sama papa si la ko waxee sama yaay. Sama yaay woo ma nag, tëkku ma, ne ma danga ma ne woon doo musa laal gaal, yow dangaa dem pour liggéey pour ñëwaat, comme que yaa ngi dugg si gaal yi bii paa, boo demee Yàlla nga dee foofu. Waaw, parce que bëgguma nga dem si gaal yi, boo laalatee gaal baaluma la ko àdduna ak àllaaxira. Après looloo tax nag ma bàyyi gaal yi. Loolu moo ma tax a bàyyi gaal yi pour bëgg a ñibbisi Sénégal. Du yàgg sax, incha Allah dinaa ñibbisi.
Encouragé wu ma ko de ci dem yi muy dem ci gaal yi, encouragé wu ma ko tey, encouragé wu ma kenn kuy dem ci gaal, mais moom mii am na jom.
Benn baat rek laa koy wax. Jërëjëf.
Waaw, dund lu metti, sensibiliser nit ñi pour ñu génn ci njaay.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf lañ ko mën a wax.
Ku dégg détail yi mu joxe, xam ne xam na li muy wax. Te ragalu ci parce que lii mu def ni erreur la. C'est-à-dire boo feeñalee mafia bi, sa bakkan a ngi ci xott. Moo tax képp koo xam ne war nga ko mën a jàppale mu ñëw ci réew mi, Na ko def.
ko jàppale.
Góor sax warul di jël mbëkk mi, waxuma la ak jigéen. Góor sax Warul di jël mbëkk mi parce que àdduna bu yàqoo ngi ci.
Nit waru ko, nit waru ko.
Ña biir foofa fu ñuy wasine?
Ah, xawma ko ci désert bi xanaa wala ci biir ndox mi, njaay.
Maroc tanewul Sénégal.
Tudde ko désert.
Xëy na ci yenn domaines yi sax, mais Maroc fi nga dëkk, bul ko weccoo mukk ak feneen. Nañu ñibbisi te toog.
Mais Ndiaye, fooy mënti dem sax na la ay kayit yu leer yóbbu.
Chaque jour moo wax leen ko. Tukki bu jaaree ci yoon sax coono la.
Njaay.
Tukki nii légalement sax coono la.
Njaay.
Xoolal ñii di doo dàqe kii.
Njaay.
Oui.
Ab dëkk soo ko nekkee, am dëkk, sa dëkk lu mu pauvre pauvre ak nu mu mel, soo ko gëmee doylu, soo fa góorgóorloo di nga dem.
Baa xam ngeen.
Njaay, étranger yaa ngi ñëw fii ci dëkk bi, di fi tekki, di fi am ay millions, di fi liggéey. Mais pourtant liggéey yi étranger yi def fii ci dëkk bi, ñun sénégalais yi ñu rus koo def. Ñaata étranger yi ñoo nekk fii yor póot mi ci dëkk bi, ñoo yor póot mi.
Dëgg la de.
Ñoo yor.
Mais ñoom coono bi ñuy daj ci voyage bi sax, buñ ko dajee ci réew mi am fi teraanga.
Waaw.
Wallaay dëgg.
Doo dàqee ak marinu Espagne ak Yu kenn xamul.
Moom laa lay wax ni de. Kii ma dégg mu wax ni am na jom, am jom goo xam ne bu toogee fii mën na cee génn kii.
Waaw, mais affaire livraison, livreur yi ngay gis nii, boo yaa ngi ciy góorgóor sax, mi ngi dañ ci ndànk ndànk.
Yow Yow buñ la bàyyi mën ngaa xalaas ba suba. Yow nañ dem allo présidence.
Non, mun ñu faa gën a mënu
Ayca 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 ayca.